Asalaamaaleykum, jàmm ngeen fanaane bokk. Yëglekaay bii di Local Info de la ñu fanaano ci xibaar bokk na ci de lu jëm dëgg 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 nag ci rencontre bi nga xamante ni avec les partis politiques amal nañ ko, ñoom waa coalition Diomaye Président. Loo ci mën di dégg de mooy jàpp yéen la fi nekk nii de modification des articles L29 L30 bu code électoral boobee, coalition Diomaye Président ma ngay sàkku ci député yi majorité bi de ñu daal di nag dëgg-dëgg ajaneegun boobu la plénière. Déet, lan moo xew? Lan moo xew? Yëglekaay bii di Local Info di ma xamal ne ci jamono jojee sax ñi nga xamante ñoo de AFDR tamit def nañu ndaje, dafa yéene nag lànk kandaaral ne duñu bokk de ci jamono jojee ci li nga xamante moo di ndaje mi nga xamante ministère de l'Intérieur woote na ko. Réew mi Quotidien naa ma loo ci mën dégg mooy fi mu nekk nii daal président opposé wu na ak Sonko ak ses députés. Déet, lan moo xew? Yëglekaay bi di ma xamal ne ci dëgg-dëgg modification article L29 L30 code électoral boobee daal fi mu nekk nii coow juddu na ci réew bu Sénégal. Réew mi Quotidien moo koy xamal de. Tribune yéene kaay na ko may ma ñëw. Loo ci mën di dégg, yëglekaay Bougane Gueye Dany bu groupe des médias bi di ma xamal ne Diomaye daal fi mu nekk nii daal ma ngay affaiblir Sonko nag force le passage. Lan moo xew? Yëglekaay bi di ma xamal ne quatre lois majeures ngir nag dëgg-dëgg yeesalaat nguur gi, état gi. Déet déet kay, waaw. Yëglekaay bi di ma xamal ne loo ci mën a dégg daal réforme mooy président de la République nag déterminé wu na nag ci concertation ak le PM. Politique de la nation nag moom daal moo koy déterminé bu fekkente ni concerté wu na ak le PM. Déet kay, waaw, ci lu bees la de. Tey nag loo ci mën dégg mooy jiite conseil des ministres. Tey nag mën na sax délégué présidence ba au premier ministre. Aha kay, lan moo xew? Maanaam daal premier ministre kon mën na sax di jiite li nga xamante daal moom moo di rek conseil des ministres. Réforme code électoral bi fi mu nekk ni daal indi na tension ci diggante entre Diomaye ak président. Attention waaye, attention. Ah, te jamono jooju yëgle kaay Tribune bi di ma xam ne Diomaye président nag ña ngay xupp de mettre en garde contre un forcing procédural bu Pastef bi. Pastef daal jàpp nañ ci ab forcing procédural lañ nekk. Yëgle kaay bi jox kaddu Ndiaga Sylla, pointe nag des insuffisances dans l'avant-projet de loi. Nee nag def leen ndànk seen réforme boobee jëm ci parti politique yi am na nag dëgg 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 li ñuy wax nag ay insuffisance am na dëgg-dëgg, ay télé yoo xamante ni am na ci. Les Échos yéeni kaay ne li am ba am daal nañ ko wax fi mu nekk nii Pastef seul contre tous. Déet kay, waaw, moo xewati. Le FDR jamono jooju nag boycotté dialogue bi ak le ministre de l'Intérieur. Cey lii, cey lii, Diomaye président di dénoncer forcing tey alerte ci risque boo xamante ni dina am ci rupture démocratique. Ëpp naa wax, ëpp naa wax. Société civile ne attention, attention, ma ngay woote nag ci ab report bu l'échéance bi. Déet kay, waaw. Ci jamono jooje Les Échos yéeni kaay di ma xamal nag Diomaye fi mu nekk nii daal détaché wu na de. Tey majorité Pastef bi jamono ji daal loo ci mën di dégg détaché wu na ca président de la République. Fi mu nekk nii daal moom di daal mënatul nekk chef de parti di jiite réew mi. Déet kay, ci réforme yees yi la le premier ministre mën na sax di présider conseil des ministres. Waaw, il peut désormais tey nag dina sax man moom premier ministre boobee dina mën di saisir la cour constitutionnelle. Ëpp naa wax, waaw. Cumul ministre chef de l'exécutif territorial dañ ko fiy tere léegi, c'est banni. Cumul nekk ministre exécutif territorial amatul. Conseil supérieur de la justice, CENI, cour constitutionnelle yi nag mooy nouvelle création yi. Cey lii, Point Actu ma daal présidence bu Diomaye daal ma ngay aligné ci opposition bi de. Loo ci mën di dégg ak société civile bi daal moom daal ma nga ca ginnaaw. Fi mu nekk nii daal mbir yaa ngay doy waar. Moo tax ci veille plénière bi président annoncé quatre projets avant projet de loi. Déet kay, waaw. Ci seen biir sax bokk na ci article L29 ak L30. Tey nag FDR attaqué nag processus d'élaboration boobee laata avant projet. Tey daa di rejeté rendez-vous bu ministre de l'Intérieur bu bi mu fixé woon 30 avril. Déedéet kay, mu Ndiaye Cissé ci yëglekaay bi Point Actu di xam ne ñun ñi daal favorable nañ dëgg, nangu nañ ci ab réforme, nangu nañ réforme de. Waaye li ñu bañ mooy loo xamante daal maanaam bu gënoon a jekk daal, bu doon gën a jekk réforme boobee mooy njiiti réew mi moo koy jiite, waaye nag benn camp daal waru koo jël. May ma tuuti si sa taa diglu ma. Mimi Touré ne loo ci mën dégg ce n'est pas un travail enfermé dans son bureau. Liggéey bi nag mu njaay xamal ne tëjuñ suñu bureau rek daal di koy def. Tey dégg état bi yëpp partagé nañ ko. Ma ne loo ci mën a dégg fi mu nekk nii daal El Hadj Malick Ndiaye ak Ayib Daffé ñoom ñi daal jël nañ sax fekk nañ sax ndaje d'élaboration, ndaje bi ñu doon waajal liggéey bi ña nga ca woon, ña nga ca woon. Maître Abdoulaye Tine ne loo ci mën a dégg daal mënuñu rek prôner consensus ba pare di légiférer en solitaire, maanaam mënuñ nag dañoo bëgg a doxal consensus. L'urgence n'est pas caractérisée. Cey li politique ba yëngu na de, jax na de. Yëglekaay bi di L'As Quotidien Diomaye daal changé na lépp. Te gën a wax ci tabaski bi ak situation Mali bii nga xam ne ñu ngi naan fi mu nekk ni bu moytul xar dina manqué. Xaaral ma jàll ba tey maa ngi ci politique. Walf Quotidien ne ma avant projet ak proposition de loi bi Diomaye fi mu nekk ni daal court-circuit la door Sonko. Déedéet kay, waaw. Yëglekaay bii di L'Évidence yéenekaay ne moo tax fi mu nekk ni daal Massari ma ngay mettre en garde contre une loi Imposée sans concertation. Tey nag nee na dëgg-dëgg lu ni mel waruñu koo toog di ko seetaan. Le Quotidien yéen kaay ne fi mu nekk daal, nouveau front au cœur du pouvoir am na daal. Fi mu nekk nii, président partage les quatre avant projet de réforme yoo xamante ni Assemblée nationale nag tey jii daañu daje ci plénière autour de l'avenir politique de Sonko. Ëllëgu politique Sonko ngay mu nga ca xottu gerte de. Les FDR boycotté na ka rencontre bi nga xamante 30 avril lañ ko waroon a amal ak ministre de l'Intérieur. Massaly nag daal lii waru ñoo toog di ko seetaan. Jug jot na, jug jot na. Vox Populi ne arène politique bi daal fi mu nekk nii jax na, yëngu na de. L'arène politique en ébullition, les coups politiques fusent de partout. Kurpañ yi daal fenn fu ci nekk ma nga fay jógee, fenn fu ci nekk daal sëñ bi ma nga fay jóge. Loo ci mën dégg, réforme en profondeur du système politique angolais sénégalais yi daal, jàppal ne fi mu nekk daal Diomaye joxe na carte avant projet ngir nag dëgg-dëgg waajtaay modification code électoral boobee. Mu njaay si yëglekaay bi daal fi mu nekk nii daal mi ngi ñaawlu ab passage en force, ne jàll far force, jàll fara force, lii nag moo dul dëgg. Moo tax fi mu nekk nii FDR ñoom it ca wet gën a daal loo ci mën dégg mooy controverse sur la modification du code électoral. Mimi nag ma ngay accusé ne El Malick Ndiaye ak Ayib Daffé daal ñoom ñii daal xam nañu lépp li xew. Loo ci mën dégg daal bokkoon nañ ci comité bi nga xamante daal ñoo doon def relecture, maanaam tey nag bokkoon na ci partie prenante ci processus bu yi nga xamante moo jëm daal ci suñu réforme yi ñu bëgg a doxal. Mbiri daal ku nekk daal mu ngay dut sa morom baaraam, kii naan man a kii de du man, kan la war a doon. FDR de loo ci mën di dégg daal li mën a am ba am ba mën a nekk daal lu mën a am daal mooy fi mu nekk nii braqué no ñi boycotté nañ, nee na ñu teew ci ndaje moom it, ndaje moomee ko daal bu ñu xalaat ko lu ñu fa dëgg ndax duñ fa agsi. Ndajem waxtaan ak ministre yooyu 30 avril, ministre de l'Intérieur demuñu tey, demuñu ëllëg. Surtout quotidien daal fi mu nekk nii daal l'heure des réformes jot na, waxtu réforme yi ci la ñu nekk jamono ji daal. Waaye fi mu nekk nii daal lu waaye di wax mooy fi mu nekk nii Direct News ne fi mu nekk bataille ba daal bataille des timing am na, coalition Diomaye Président ak Pastef xeex ba jolli na. Ma ne 1992 ba tey réforme yi fi jàll yépp ci waxtaan lay am, waaye guleet guleet ñu ne dañuy soppi article loq dugur sub ruq fas yéene ko soppi. Cey lii, cey lii, L'informé yéene kaay na ma lii Diomaye daal fi mu nekk daal redessiner l'équilibre des pouvoirs, cour constitutionnelle, seeni bulletin unique, déchéance électorale, rationalisation des partis politiques. Lii mooy nag innovation yu bees yi. Barki Yàlla dama vraiment jom. Moo tax société civile bi rejeté nañ méthode bu Pastef bi de ci yëglekaay bi di L'informé. L'Enquête naan fi mu nekk nii daal consensus ak force bu doon masala ñu ne ñooy football de. Yoor yoor yéen kaay ne architecture de la République, réforme institutionnelle la lay jàngal foofee ci rationalisation des partis politiques ak mutation de la justice constitutionnelle, assainissement, professionnalisation de la vie politique, modernisation ak li nga xam ne moo di moralisation du système électoral. Ci lii L'Observateur naan ma fi mu nekk nii daal big bang politique de Diomaye moo am nag dëgg-dëgg ci les secrets yi am ci quatre avant projet constitutionnel. Ci lii ay réew mi, réew mi yëngu na de, politique ko yëngal de. Soleil naan ma le grand tournant en quatre lois. Massaly ne ma loo ci mën di dégg mooy fi nekk nii ñi ngi seetaan te seetaan nag baaxu sim ndaje. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan ay du yem ci bopp borom. Nañuy jug mu ñoo toog seetaan lii ñuy caxat-caxatee suñu charte réew mi di dogal dogatee nu leen neex, yor seeni siso mel ni ay téere yi ñëw ci. Waaye Tabaski la ñu nekk de, bul jaawale. Te mooy yéene kaay ne fi mu nekk nii daal réforme yii majorité présidentielle bi ordre bi fi nekk ni dispersé wu na de. Loo ci mën a dégg daal mbir mi jax na, jax na tég dëkk bi tàng na. Les partisans de Sonko exhibent jubbanti en deux. Ceux de Diomaye lance quatre chantiers législatifs vers la fin de l'hyper-présidence. Masile waaye toog leen rek. Critique yéene kaay ne Masile ngay woote de ne jot nañu jug taxaw ab mobilisation pacifique, waaye nag déterminé, déterminé. Moom njiitul UNRD mënuñoo toog seetaan lu ni mel ndax seetaan baaxu sum ndaje. Lii quotidien loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii daal loo ci mën di dégg mooy mbir mi daal buñ ci gaaw daal musiba dina am de, ndax révision L29 L30 bi bu ko électoral bi loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii daal lambaay bu moytu dina ñaaw. Maître Abdoulaye Tine naan opposition ak société civile bi nag ñoom daal kenn associé leen ci mbir mi. Te it fi mu nekk nii daal lii ñuy bëgg a doxal dañ ko def nag te amul dëgg lu dëppoo ak esprit de consensus. Déet kay mu njaay seene fi mu nekk nii daal benn forcing waruñ koo toléré ci réew mi, waruñ koo toléré de. Tey nag bu jëmee ci ay réforme sax rawatina ci Assemblée nationale, FDR lànk kandaaral ne ñoom daal fi mu nekk nii wax ji jëru ko. 3 avril moom bu leen fa kenn xaar, bu leen fa kenn xaar ndax jéemu ñoo ñëw sax, xalaatuñ ko tey, xalaatuñ ko ëllëg. Yëglekaay bii di ma xamal ne ma loo ci mën di dégg daal li xew ca Mali gii war nañ cee gaaw wax. Ñi ngi topp politique bi di coow laas na ma fi mu nekk nii daal coowul xar yii ak Mali gii ak jafe-jafe fa am loolu la ñu war a lijjanti. Buñ moytu ren de mbee dina jafe ci dëkk mbee xar ak lay xew ca Mali ñu toog di ko seetaan yaakaar ne mbir mi neex na ne nii Nañ ci def ndànk, nañu gaaw waxtaane loolee, ndax situation ba am ca Mali mën naa tax gàllankoor xar yi duñ agsi ci dëkk bi. Déet kay, waxoo jàmm de. Ma ne waa baax na. Loo ci mën a dégg ci yëglekaay bi di Dakar waa ne fi mu nekk ni kay, ki nga xamante moo di Sall Ngaar Lam Tuur Buur Gade, Serigne Mountakha wax na de, ñaanal naa ko daal. Man daal musuma sans sama position. Président Macky Sall buñ ko nommé secrétaire général des Nations Unies, bu mu bett kenn, ndax Serigne Mountakha Mbacké daal ñaanaloon na ko de, ne daal dénk naa la Serigne Touba. Loolu la waxoon de. Mbacké bala Isa bala ma ca ngay léegi-léekaay bi nga xamante moo Dakar waa des ci ba tey ne fi mu nekk nii daal, loo ci mën di dégg daal, Alioune Sarr ma ngoon ca visité Touba de, ne daal ma ngay plaider dañoo war a jox cër kilifa yi diine yi. Waaw, ndax ñoom daal bu réew mi amee ak dal ñooma, bu réew mi amee jàmm ñooma, ñooma de. Ay woy politique yi am ni wuñ jàmm ci réew mi de, ñoom seen bopp rek. Naa noppi rek te leen di ñaanal jàmm te di ko sàkk ci te ñaanal sénégalais yi nekk ca Maroc ñu ñibbisi. Dañuy wax ci xar yi ak la xew ca Mali. De amaguma xar, xaaral sax ma noppi.